Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokku ci.
Loolu moom warut woon a am sax nit di ci am beneen xalaat yi bu dul ni ñoom la doon waxal. Après mbir mi rogalaat ñëw ci ñun. Beneen bi mooy shar'u man qablana, daf ci wax lu ma bett lool, ndax laysa shar'an lana, hada qawlun gharib jiddan, wax ju tumuranke la lool. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah nee na ci qaayida bi ci almusawada fi usul al fiqhi, coow li bari na ci shar'u man qablana niñ koy définir, mais moom mu ñëw seppi ci benn qaayida boo xam ni bu mucc ayib la, mooy ni shar'u man qablana shar'un lana ida thabata fi shar'ina annahu shar'un lahum wa lam yathbut fi shar'ina ma yansax.
Waxuñu lu dul loolu di.
Xam nga sabata ni kaanu yatarahabuun, ndax Yàllaa ko saxal. Kon donc sabata fi shar'ina anna hada kaana shar'an lahum, fa hal warada fi shar'ina ma yansaxuhu? Ndax seen ruhbaaniya gañu sosoon, comme ni ko Ibnu Jarir ak mboolem mufassirin ne indee, ñetti mbir la: dem ci grotte yi dëkk fa, bàyyi beddi nit ñi. Ñaareel bi mooy bañ a takk jabar. Ñetteel bi mooy siyaaxa fil ard. Ñett yooyu la mooy seen raxbaaniya googu. Benn bi nag am na dalil bu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam seppi ko, ndax Ali ak Usmaan ibn Maz'un bañ ñëwee ci yonent bi ne dañu bëgg a kii, ne dafa bëgg a dog du takkati jabar. Yonent bi ne ko nag, yonent bi joxu ko ci ndigal, waaye teewul ci xadis Abi Dhar mu ne ko jamono dina toll foo xam ni dugg ci àll bi, li gën ci dundin wu jullit di dund mooy dugg ci àll bi, nekk ci gorot yi mook ay juram, beddi nit ñi. Kon loolu min ar-ruhbaniya, te loolu sabata fi shar'ina, bal amara bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam inda fasadi zaman, bu jamono yàqu yonent bi digle na ko. Kon donc sabata hada ar-ruhbaniya, sabata annahu kana shar'an lahum. Suñu sharia ba mu ñëwee am lu mu ca seppi, am lu mu ca desal. Kon donc shar'u man qablana shar'un lana, ar-ruhbaniya wala al bid'a al hasana shar'un lana, li annahu thabata fi shar'ina annaha kanat shar'an lahum wa lam yarid fi shar'ina ma yansaxuhu. Sax na ci suñu sharia ne seen diine la woon, ndax Yàlla nee na ña ko ña sos bidaa ba pare tënku ca, fay naa leen yoon. Kon donc gërëm na ko, bu ko gërëmul woon du leen ci fay. Beneen bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko. Waaw, vidéo bi ñu indi te Abdou Lahad Sané di ci wax, nañu wax rek ne dafa defati mëninam mooy jaxase. Li tax ñu indi vidéo yi mooy awalan bàyyiloo xel mbokk yi ne bidaa moom ñu koy jéem a layal amuñu benn lay. Moo tax dañuy nekk ñoom dañuy tëñax tëñee luñ gis mu nduroog dalil rek ñu la cay jëfand, fekk ne dalil la jëm ci ñoom. Mooy ne day firnde la, mooy ñoom lépp lu ñu jël pour saxal seeni bidaa firnde la pour wan ne bidaa baaxut. Moo la Abdou Lahad Sané def li mu tegtaloo tey bokk na ci firnde yi gën a leer yi wan ne bidaa ji den Yàlla sunu borom daf ko ŋañ. Ñaareel mooy dimbali ko, ndaxte nit Sénégal den say dañuy jey nit ndax ko ba mu jàpp ne borom dootul jàngi, fekk ne moom dafa toll ci jàng, daa war a continuer di jàng. Ndaxte dama koy wax fi kulli saraaxa mooy kii taasilam dafa des. Moo tax masala bu mu jël moom dafa laaj taasil, da koy jaxase, da koy jaxase jaxase gu yéeme la koy jaxase, waaye na ci boole benn éloquence ak benn mun a wax ba ko xamut day jàpp ne kii ni wax xam-xam la, fekk ne li muy wax dara du ci xam-xam. Waxoon nañ suñu audio jiit, tey nañ ko leeral, dara du ci xam-xam. Dafay wàcc yoon xam-xam di dem, day affirmer mbir yoo xam ne dëgër fit kese la ko teg, teg ko ci dara. Mais mel nag dafa liir, mel dafa gën gëstu. Tey ci lañ ci dinañ ci teg, dinañ teg baram dimbali ko tamit. Beneen mbir bi mooy dimbali ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu, jàpp ne moom dafay yeey, mi ngi leen di leeral la ñoom lañ mëntoon a leeral, fekk sax ne ñoom lan doon leeral laal la moo xaw a gën a leer moom li muy bëgg a leeral. Loolu nag pour indi ko tey ñaari anam lañ ko teg, mooy teg point yi nga xam ne daf koo jaxase ci biir. Lim nañ ci lu mat ñeent wala juróomi point, suñuy lim suñ koy tudd dinañ ci ñëw. Laal la juróom wala juróom benn, ndax jàpp ñu ko binduñu, moo tax point yi ñu ko jàpp suñu bopp rek, mais suñuy ñëw nañ ci ñëw benn par benn. Ala kulli haal, jàpp naa ne egg na ñeent ba juróomi point yoo xam ne ci ay muqaddima dem daf koo jaxase, te ci la lal lim bëgg a wax lépp.
Ñaareel point bi mooy leeral moom ci ni mu li mu tegtaloo, ni mu doonee tegtal bu leer ne bidaa xasana mu amul ci diine, ak moom ni nga xam ne noonu lay ittirab, noonu lay amee ak njaxas. Te nag ñu bari ñoom la mooy seen bidaa xasana ko ñoom xamuñu lu mu doon, ni mu feeñee ci seen i wax ne ñoom xamuñu, ñoom soo leen laajoon ko tey ñu wax la bidaa xasana mooy lan, mu ñu loo expliquer mooy lan. Aqallu shay moo doon nekk ittirab bu rëy. Yenn saa yi ñu def ko lii, yenn saa yi ñu def ko lii, fu mu leen arrangé rek ñu xëcc loolu daal di koy def bidaa xasana. Ndax tey loolu moo feeñ ci séquence su vidéo bi. Incha Allah loolu mooy doon point yi nga xam ne bëgg nañ taxaw ñu Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ko dégg ak topp. Li nga xam ne moo jiitu ci njaxas yi nga xam ne indi na ko mooy jàpp gi mu jàpp ne masala bii nii di masala hal charu man qablana charu lana am laa, masala boo xam ne daa mel ni benn wax bu dëgër moo ci am, ba sax wax lu wuteeg loolu dafa doon loo xam ne garib la, ba di ko weddil kum jàpp ne loolu la wax. Te su fekkoon ne xam na dina mumaarasa mooy fànn bi rek, dina xam ne ci masail li nga xam ne masail usuliya, saay buñ ci ñëwee daal di tëgg ab mbir caw laaj, mooy ne wala boog tëgg qaayida ba caw laaj, mooy ne masala boobu noonu daa am wuute goo xam ne dañ ko itibaar. Mooy su fekkee ne wuute amu ca wala wuute kenn itibaar ko, masala bi su ñëwee kenn du ko tëgg tëggin boo xam ne tëgginu laaj la. Kon nekkul masala da ngay ñëw daal ne diw sàngam nee na, jàpp ne masala bi jeex na ba keneen mënut a wax lu wuuteeg loolu. Te masala bii nii nekk masala wuute wax ne ñetti taxawaay mu nekk borom xam-xam, mooy ñoo xam ne dañuy saxal na waaw li nga xam ne mooy charia ñu ñu jiitu du sunu charia, ñoo xam dañuy saxal ne charia ñu ñu jiitu sunu charia la fekk na saxu ko, ak ñi xam dañoo tawaquf. Ay borom xam-xam yu mag bal sax la ñuy askanale ñu ëpp ca Shafiiya mooy la ñuy saxal mooy ne charia ñu jiitu sunu charia, mooy taxawaayu Ibnu Hazm, al-Ghazali, al-Amadi ak ñeneen, hatta Ibnu Ishaq al-Maliki loolu lañ koy askanale. Mu nekk lu siiw lu nit ñi xam ne masala boo xam ne ñu kenn nekk ñoo am nga ci adilla nga dellu ci ijtihaad. Loolu mooy lu jiitu, mooy kon ñoo daal di masala bi mel ni ku ne da ngay jaaxle ci ab ci géeju xam-xam wala boog ci domaine xam-xam, ay nit di waxtaan xam-xam, nga da ngay jaaxle ku la indil beneen position ci masala boobu bii nii, mooy masala bi des nga ko xam ba ko des nga ko dégg. Waaye loolu sa nekkut moo gën a grand jaxas gi. Loolu da ngay njott rek ne ku waxee noonu jos dese ngaa dégg masala, waaye nag soo ba mu waxaatee tuuti rek ci nga xam ne kon moom masala bi dara xamu ko ci nag, xamul sa masala bi ci lan la boroom xam-xam mi dëppoo ak ci la nga xam ne ca lañu wute. Ak masala bii nii la mu indi ngir tegtaloo ko na mu wuteek la boroom xam di indi, mooy kenn indiwut li mu indi moom di ci tegtaloo masala bi ngir saxal wala dàq. Man la mu indi ba lox ko ci làmmiñam, boroom dañoo dëppoo ci ne ci masala bi ne loolu moom mënta doon, kenn du ko tuddee charu man qablana, ndax dafa am ñaari mbir yu boroom xam ne dëppoo ànd ak seen wute googu ci masala bi. Mooy char bi nga xam ne mooy ñañu jiitu duñ ko tuddee char lu dafa sax ci ñaari mbir yi, mooy mu sax ci sharia ne ñoom seen sharia la woon, ñaareel ba mooy mu sax ci seen téere nga xam ne nekkul téere boo xam dañ ko nekku seen, mooy la nga xam dañ ko soppi ci seen i téere. Su fekkee ne la sax ca ñoom mu nekk seenu sharia, la sax ci ñoom mu nekkul seenu sharia, la sax ca ñoom boog ñu koy def, fekkee ne dafa sax ne nekkut lu ñu fekk seeni téere ñoom, nekkul la Yàlla yoonal ci ñoom, loolu kenn du ko dugal ci masala shar'u man qablana. Ma déglu baax, su fekkee ne ñoom lay def la ñu jëf ñoom la ñu jëf, su fekkee ne dafa sax ne nekkut ci la Yàlla yoonal ca ñoom, loolu boroom xam-xam yi wuteewuñu ne duggut ci shar'u man qablana. Te Abdullah Sané masala bi mu jël ci boppam, moom ci boppam liir na, xam na ne aaya bi leeral na ne loolu ñoom ñoo ko sos, nekkul Yàlla daal di lekkul loo xam ne Yàlla sunu boroom daf koo yoonal ci ñoom. Kon naka lay mën a duggee ci masala shar'u man qablana? Kayf li woon ne masala bi moom dese na ko maîtriser, jàpp ne li mu toxal ci Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, ante téere mu tudd ñu ko bind, téere mu ne alu Taymiya ñoo ko bind, maamu Cheikh Islam Taymiya moo tàmbalee, bàyyam ñu eggali, Cheikh Islam Taymiya daal di mottali.
Li mu askanale Cheikh al Islam Ibn Taymiya nekkut loo xam ne lu yéeme, wala Cheikh du fekk nit ci wuute mu wax lu bees wala boog indi loo xam ne lu doy waar la ci masala bi. Cheikh Ibn Taymiya la mu indi mooy la nga xam ne ñoom wutewuñu safar nag, ndaxte ñoom wutewuñu ne borom wutewuñu ne su fekkee ne dafa ab charia dafa sax ca ñoom, l'islam daal di ñëw daal di koy nasax, loolu mënut a doon charia moom. Kon wute gi fu mu des rek, su fekkee ne wutewuñu tamit ne su fekkee ne la ñuy wax askan seen bopp dañ ko askanale ci loo xam ne ñoom dañ koo taxriif, loolu mënut a doon sun charia. Wutewuñu ne su fekkee ne ñoom la ñu def ñoom ñoo ko sos seen bopp mënut a doon charia. Kon fa seen wute nekk mooy lan? Mooy su fekkee ne charia bii nii sax na ci lislaam ne ñoom seen charia la woon, charia ban ba leen Yàlla daa di digal te amuñu ci lislaam lu ko na saxal, foofu la ñuy xoole ndax li suñ charia la wala du suñ charia. Masala bi mu indi benn daj lépp a dàqu. Masala bi mu wax ni te du am dañ doon defee keroog, dañ ko defee mu indi benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi bu tegtaloo masala bi ci charia man qablana bu benn. Ndax masala bi ci tàmbale bi li mu indi mooy rahbaane gi nga xam ne ñoom sos nañ ko ca njël ba am ne sos nañ ko rek, ci la dàq ne masala dugg ci charia man qablana. Ndax ñoom dañoo ne charte ne ñoom la nga xam ne ñoom ñoo ko def seeni diine mooy la nga xam la Yàlla légiféré ko, nekkut loo xam ne tashri'a ci Yàlla jógee seen diine, loolu ba dañoo dëppoo ne duggul ci charia man qablana wala su nekkut ci. Kon ba mu ñëwee ne ñoom dañoo sos mbir rek, foofu la dàqee mu dugg ci masala charia man qablana, mënutu ca dugg. Mu daal def benn talbiis, mooy Yàlla tudd na ko, mooy kon su fekkee ne junj na, mooy faw mu doon loo xam ne lislaam daa saxal ñoom chara ba, mooy ne ñoo ne charu man qablana, pour ñu jàpp ne ñoom seen chara la foog lislaam daal di koy saxal, ba bokk na ci condition doon nekkul kese la. Beneen mu tax mooy mu sax seen téere yi nga xam ne saxin goo xam ne amul taxrif, ñu xam ne lii taxrif lii nekkul la bokk ci lañu soppi ñoom. Foofu noonu mu ne te lislaam saxal na ne ñoom lii seen charia la, nga xam ne kon jaxase na masala bi. Lislaam dafa am lu mu saxal ci alquran, am na lu mu saxal seeni sharia, xam le ne lii sharia la boo xam ne ñoom la Yàlla moo leen ko saxalalal. Am leneen lu lislaam saxalal te ñoom dañ koo defoon sharia te Yàlla saxalu leen ko. Al yahud an nasara, alquran sunna dafa am lu ñoom lu ñuy jaamoo Yàlla. La ñuy jaamoo Yàlla ñaar la, am na ci loo xam ne Yàlla moo leen ko saxalalal ni lii ni ñoom daa doonoon jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla moo leen digal jaamoo ko Yàlla sunu borom. Loolu mooy dugg ci shar'u man qablana. Loolu la ñuy wax su fekkee ne lislaam saxal ne loolu ñoom seen sharia la woon. Am leneen lislaam lu mu saxal ne seen sharia la woon ci ne ñoom ñoo ko doon jaamoo Yàlla, waaye Yàlla subhaanahu wa taala digalul leen ko woon. Lislaam saxal ne loolu ñoom doon nañ ko jaamoo Yàlla, loolu kenn duggalu ko shar'u man qablana. Di nga talbiis bi nee na sangam lislaam tudd na ñoom dañ doon jaamoo Yàlla mbir mi nii rek, kon ça veut dire l'islam saxal na loolu seen sharia la. Kon moom a ngi gis ne shar'u man qablana dafa jàpp ne lépp lu al yahud ak nasara lépp lu ñuy jaamoo Yàlla loolu day dugg shar'u man qablana. Saa bu saxee ñoom ñi ngi jaamoo Yàlla mbir mi nii rek dafay dugg shar'u man qablana. Ku xam masala bii nii la di nga jàppali mooy sagam Yàlla tudd na ci alquran ne ñoom daan nañ def rahbaani yi rek, kon xalaas bàyyi la nga xam ne moom la Yàlla wax ne rahbaani yi dañ koo sos. Kon saay bu Yàlla sunu borom ñëwee daal di tudd wala alquran wa sunna tudd na yahuda nasara ñoom ña ngay def nangam de di def ñu ko jaam jarul su ngay tudd Yàlla ak yonent bi sax, léegi mën na doon man rek ma gis ne ñoom dañuy jaamoo ni Yàlla mu nekk seen diine ñu xam ko, moom day jàpp ne day dugg shar'a man qablana, fekk sharia na saxalu ko, te xamul ne lii nga xam ne mooy ñoom seen sharia gañ nekkoon di ca jaamoo Yàlla sunu borom ba seen yonent yi demee dafa xaaj ñaari xaaj. Sharia goo xam ne yonent yi ñoo leen ko jox jële ci Yàlla sunu borom, boobu noonu su fekkee ne ñoom seen sharia la ñu xam ko ci lislaam saxal nañu lii nii ñoom seen sharia Yàlla ko wàccee, ma nga ca Tawra, ma nga ca Injil. Ah, su boobaa su fekkee ne kenn solo ko, loolu ñu ëpp wala boog ñu bari ci boroom xam-xam yi loolu la ñuy taajee ne shar'u man qablana la, parce que sharia ne suñ sharia la te dugg na shar'u man qablana. Waaye su fekkee ne la Yàlla sunu boroom tudd ca ñoom ne dañ ko doon jaamoo Yàlla sunu boroom, loo xam ne ñoom dañ koo sos la ci seeni diine wala dañ koo fas, loolu musta dugg shar'u man qablana. Mën nañ ci jox exemple yu bari, masala bi mu tudd ci la bokk, mën nañ ci ñëw. Yàlla sunu boroom xamal nañ ci alquran, naam, ne ñi nga xam ne ñooy an nasara ñoom de Yàlla bi nga xam ne ñoom bokk nañ doon jaamu Yàlla, bal dañoo jëloon seeni axbaar ak seeni ruhbaan jox leen ay boroom. Ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Loolu ñoom seen sharia la woon, mooy ba ñu tabdil, mu nekk natiija ëppal ga ñu ëppal te Yàlla te leen yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi illa alxaq innama almasihu Isa bnu Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuhun minhu fa aaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalaatha intahu xayran lakum innama allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fi samawati wa ma fi ardi wa kafa billahi wakila. Yàlla moo xamal nañu ahlu kitaab dan nañ def waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna hada min indillah. Kon nga xam ne ahlu kitaab Yàlla saxal na ay mbir yu ñu doon def mu nekk seen sharia, ñu koy jaamu Yàlla, di ko doxe, di ko def ci ay pas-pas, ci ay jëf. Yàlla subhaanahu wa taala xamal ñu ko ci alquran. Ndax dañoo loolu shar'u man qablana, dañuy xaar léegi beneen aaya ñëw pour daal koy nasaxal, sinon mu doon sunu sharia te ñu xam ne ñoom dañ koo tabdil. Loolu ko am xel moom sax xam-xam danañ ko wax. Kon nekkul ne dañuy tudd ne nasara yi nan nañ def sàngam rek, sagam Yàlla tudd na ko alquran rek, ça veut dire que léegi ñoom seen sharia la, kon faaw ñu dem wëri, kon faaw ñu wëri loo xam ne moo koy saxal. Wala Yàlla ba muy nettali suuratul Kahf, da nga xam ne ñoo ñenn ñi ne ci nasara la, ñenn ci alyahud, ci asxaabul Kahf, wa qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida, nañ jël seen fii teg ko masjid. Da loolu ne shar'u man qablana, dañuy sa borom dañ lay wax ne ah loolu dañ koy kon ñi nga xam ne ñoom ñoo jël féete kaw ca ñoom mooy ña nga xam ne dañoo wàccoon yoon, ñoo ko bëgg a jël def ko jàkk. Ndax Yonent bi sax leeral nañ ci beneen yeneen xadiis, leeral nañ ñoom bokkoon na seeni yoon nan doon doxale saa yi bu nit faatoo ñu jël naam Yàlla yonent ba faatoo mi ngi bokk lu mu mujjee wax mooy Yàlla rëbb na al-yahuud nasara. Lu doon def ittaxadu qubura anbiyaa'ihim masajida. Su fekkee nga digg na axsa danaan kon léegi ñoom sagam ñoom dañ doon jël seeni bàmmeel, seeni la nga xam ne mooy seeni nit ñu baax, seeni yeneen dañ ko doon jël def koy jàkka. Kon loolu day doon shar'u man qablana ba keroog ñoom di nas. Kon day nekk foofu di wër lu ko nasaxal, lu ko nasaxalut. Jëmmi ne saxal yeneen bi sax nam ko saxalee mooy xamal ni ñii nii lan doon def noonu yeneen yi nekkuñu ci woon ci loolu. Bal soo toppee sunna yeneen bi sallallahu alayhi wasallam gis ne da doon digal nit ñi ñu leen di wuuteeg al yahud ak nasara ci ay mbir yoo xam ne dañ ko doon nekkuloon seen sharia, ñoom seen sharia la ñoom bokk, dañ ko doon doxalee waaye nekkul leen yonent yi digal. Eeful lihaa wa xassu shawarib la si doon teg xaalafu al yahud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom da daan gis seeni doxalin yoo xam ne dañ caa wuteeg la leen yonent yi digaloon, mu koy wàcc, mu koy moytu. Léegi nit ñëw nañu léegi kon lépp lu sax ci ñoom seen diine woon rek loolu dugg shar'u qabla. Amul benn boroom xam-xam ci boroom xam-xam sunna yi, boroom xam-xam mutlaqan, amul benn boroom xam-xam buy ñëw taxaw dégg daal ne shar'u man qablana mooy lépp loo xam ne ñoom dañ ko doon jaamoo Yàlla suñu borom. Déggin boobu Abdullah Sané moo ko am ci mbiri ba mooy beneen njaxas bi nga xam ne tabbi na ci. Laytaay bi nga xam ci la lal mbiram mooy ne Yàlla sunu boroom dafa gërëm ñoom bidaa ga ñu def. Yàlla nee na thumma qaffayna ala athaarihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa bni Maryam wa aataynaahu al-injil wa ja'alna fi qulubi alladina ittabacuuhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'aayatiha fa aatayna alladina aamanuu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Yàlla sunu boroom dañoo xamal ne fii ñoom nasaara yi Yàlla sunu boroom dafa jël seeni xol def ca li nga xam ne mooy ak yërmande. Wa rahbaaniya bii nii woow gi istisna fii la, nekkul atf. Mooy Yàlla sunu boroom xam ne ñoom nag ñu jël benn li nga xam ne mooy rahbaaniya daal di koy sos, ibtada'uha. Yàlla ñu xam ne ma katabnaaha, lii nga xam ne kon moom ñoom la moom la ñu sos, moom Yàlla nekk da koo bind.
Fii nii mooy ŋàññ gi njëkk, mooy Yàlla sunu borom fii na ŋàññ leen ci ne ñoom lii ñu sos ñi Yàlla nekkut ne daf leen ko daf ko tashri' te ñoom mooy Yàlla sunu borom yoonalu leen mbir mi. Ba nga xamee ne kon ne Yàlla sunu borom yoonal leen mbir mi nii, kon loolu mënut a doon char. Ba ñu waxee bidaa rek, soo ne bidaa la mooy muqaabil bidaa mooy sharia. Sharia lay wuteeg moom mooy bidaa. Ba Yàlla sunu borom ne ñoom ñoo sos mbir bi, loolu mënut a doon sharia. Ñaari mbir mu am, imma mu ne ñoom bañ koy sos mbir bi ñu sos, ñu ngi ko sos seeni jamono yonent. Su fekkee ne ñu ngi ko sos seeni jamono yonent, yonent daal ko iqraar, loolu mënut a doon bidaa. Li nga xam ci lañu nekk di ci werante, loolu su boobaa sunna lay doon, loolu day doon ñoom seen sharia ba ñu war a topp. Su fekkee ñoom dañ ko sos seen jamono yonent, yonent yi daal ko iqraar, loolu su fekkee ne werante gi ñu nekk ñun ci ñoom ak ñun ak ñoom ci bidaa xasana, lépp loo ñu indil ci ñoom ne ay saxaaba yi def nañ ko ci jamono yonent iqraar, du dugg ci buntu bidaa. Kon su boobaa duñu wax ne fii nii duñ soxlawuñu ñun kon shar'a man qablana pour xam ne kon fekkee ne bidaa xasana mooy loo xam ne ay nit dañ ko def ci kanamu yonent, ab yonent daal koy approuvé. Su fekkee loolu mooy bidaa xasana, kon weranteetuñu, loolu mooy sunna, ndax sunna yonent bi sallallahu bokk na ci li nga xam ne mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam approuvé ci def ko ci kanamam. Li nga xam ne mooy iqraar boobu ci ñaar lay amee jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, imma mu nekk ab sukut noppi, wala mu doon ab wax boo xam ne da koy day iqraar mbir ma. Kon su fekkee ne ñii ñoom la ñu sos seen jamono yonent la, loolu mu doon ci bidaa ba ñuy soxla naan waa shar'un qablana ñoom bidaa da caa nekkoon, wala mu doon loo xam ne ñoom dañ ko sos ginnaaw seeni yonent, mooy ñoom dañoo sos mbir mi ginnaaw seeni yonent. Su fekkee ne kon ñoom nii dañ ko sos ginnaaw seeni yonent, ana fii ci aaya bi luy wax ne Yàlla sunu borom dafa gërëm ñoom bidaa goo ngi def? Lu dut nga jàpp comme nga xam ne mooy muqaddima bi jiitu, mooy jàpp gi mu jàpp ne kon lépp lu sax ñoom ne ñoom dañ ko doon jaamu Yàlla day doon du wér ba keroog jusqu'à preuve du contraire. Te loolu Alxuraan moo ko weddi comme ni ñu ko leeralee. Ñu ngi dañ daan sos ay mbir yoo xam ne Yàlla digal leen ko, ay mbir yoo xam ne Yàlla sunu borom da leen cay mbugal. Moo tax soo demee ci suratul Xaashiya, Yàlla sunu borom mi naan wujuhu yawma idin xaashi'a aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Mooy ay kanam, ay visage yoo xam ne yu ëmb lañ, yoo xam ne dañ doon jëf, fan lañ jëm, safar leen di sànni. Li waral loolu mooy lan leen doon digal bokkul ak ñoom, lan doon jëf bokkul ak ñoom lan leen doon digal. Kon nga xam ne kon ñoom daan nañ jëf ay mbir yoo xam ne kenn digal leen ko, Yàlla gërëm ko. Mais ci aaya bii nii fan la Yàlla waxee ne ñoom la ñu sos Yàlla daf koo gërëm? Bal Yàlla daf ko indi ci indi goo xam ne indi ngàññ la, ndax dafa ñëw daan ne ñoom de am na ñoo seen ginnaaw ña nga xam ne Yàlla su la def ñoo xam ne Yàlla dafa seen xol rafa wa raxma, mu indi waaw ma istitnaa fi tàmbaliwaat jumla bi ak ku raxbaar yi goo xam ne ñoom dañ koo def ba pare nag loolu ñu def sax ñoom nekkut ne dañ leen koo digal ñoom. Maa katabnaaha alayhim. Fii nii mu am beneen sew sew foofu mooy wane ñoom li nga xam ne ittirab ñoom ci bidaa xasana. Yàlla sunu borom ne maa katabnaaha alayhim mooy kon ñoom la ñu def nii, li nga xam moom lañ sos, amuñu ñoom cosaan, amuñu asl ci diine, seen diine ji amu ci asl. Su fekkoon ne am nañ ci asl boo xam ne ñoom te lañ ko qiyaas ba mën caa def lii, kon Yàlla du wax ne maa katabnaaha alayhim. Kon fii nii ngay gis ne Abdul Ahad Sané wàcc na définition wala boog ba ñuy jox ñoom bidaa xasana, wala boog yoon bañ doon jaar di saxal bidaa xasana, ndax ñoom bokk na nañuy saxalee gàmmu bidaa xasana yi mooy ne am na cosaan ci diine. Yàlla yonent sax doon na woor lëndi, liir alquran gu faatu, loolu sax na. Mbir yu bari dañ koy indi ci ne am na cosaan ci diine, wuuteeg ci ñun ci anam gañ koy defee, ñoom ñuy tegtaloo sax ga mu saas d'une manière générale, ñu la cay xiyaas mbir yi. Mais fii nii ba Yàlla waxee ne maa katabnaaha alayhim, nga xam ne kon ñoom seen diine ji amul sax cosaan buñ delloo mbir ma moom. Kon finalement lan mooy bidaa xasana léegi ci yéen? Kon bidaa xasana mooy lépp lu nit ko sos rek bidaa xasana la. Kon jarul moom asal ci diine. Su fekkee ne li Yàlla tudd fii mooy bidaa goo xam ne bidaa gu rafet la, Yàlla ne maa katabnaaha alayhim. Kon su boobaa ñoom amuñu benn lay bu ñu mën a dellu ci seen sharia pour saxal li. Te yéen li ngeen di wax ne mooy seen bidaa xasana, loo xam ne am ngeen lay ci seen sharia, soo leen waxee ne bu leen wérd wala boog seen wérd yi ngeen def ne wérd bidaa la, da ngeen naan mais subhanallah lu sax la ci diine, laa ilaha lu sax la ci diine.
Ngeen delloo ko ci mbir mi, ngeen delloo ko ci alquran, delloo ko ci sunna, ndax am ngeen ci cosaan. Waaye defin bi loolu moom lislam da koo boyalal, moo tax ngeen def seen bidaa yooyu. Mais fii nii, fii dafa dàq na ñoom seen defin ak lépp cosaan la amul ci diina ji. Da Yàlla moo xamal ne ñoom fii maa katabnaaha alayhim, ñoom li ñuy def nii amuñ ci benn cosaan, Yàlla bindul leen ko ñoom. Mu ne teg man illa ibtigaa ridwanillah. Ñoom nag lii ñu def nii, li tax ñu def ko ñoom, boo xam ne daal indi ñaari wax mufassiroon, mooy illa mooy seen lii illa ibtigaa ridwanillahi bii nga xam ne moom la Yàlla son ba soit mooy ne Yàlla lam leen digal, mooy ne kon fii nga xam ne istisna bi inqitaa, mooy Yàlla lam leen digal, Yàlla dafa jël seen xol def ci yërmande, ñoom ñu jël li nga xam ne mooy ak bidaa daal di koy sos, mooy rahbaane googu noonu, te Yàlla nekkul da leen koo bindal loolu, Yàlla ñoom nekkul loolu la leen wax ñu def ko, mu nekkul mooy seen sharia. Mais ñoom li tax ñu koy def mooy dañ ciy seet, ñoom dañuy jéem a ngërmande Yàlla sunu borom dañuy wër. Imma ñu ne Yàlla lam leen bindal mooy Yàlla bindu leen lii, lam leen bindal mooy ñu wër ngërmande Yàlla sunu borom. Ñaar yëpp borom indi nañ ko. Mais bu ci mënti doon fii amul benn boo xam dafay wax ne ñoom la ñu sos Yàlla gërëm na ko. Moo soo demee ci tafsiru Ibnu Kathir rahimahullah, dafay wax mu ne bu ñëwee ci wax ji fama raawha xaqa riayatiha, mu ne ay fama qaamu bima iltazamuhu xaqa alqiyam wa hada dammun lahum min wajhayn. Mooy Yàlla fii day leen ŋàññi ñaari yoon. Mooy Yàlla ne ñoom la ñu sosa seen bopp ci boppam, ñoom sa respecté wuñu ko. Foofu da war a wute ci ñan ñoo ko respecté wul, ñoo ko sos wala ñoo seen ginnaaw. Mais la ñu respecté wul mooy lan? Mooy wut gi ñu doon wut ngërmande Yàlla sunu borom googu respecté wuñu ko. Moo tax ñu ba fa yoonu yenent yi nekk ñoo xam ne dañuy mujj nag nekkal yahud, nekk nasaraat, nekkul loolu la Yàlla subhanahu wa taala daal digal. Imma ñi nga xam ne ñoo sos mbir mi, ñoom la tàmbale, ñi nga xam ne wala ñoo seen ginnaaw ci ñoom la tàmbalee, ñu dem na mujj gi sax nag sax ba complètement yoon bi nga xam ne moom la sharia, moom leen islam daal leen di indi yoon. Parce que lii dafa am contexte boo xam ne dañuy indi mufassir nañu indi ci contexte bi mooy lan? Mooy ay buur yoo xam ne dañoo ñëwoon imposer, bëgg leen imposer ay mbir, daal taxrif tawrat injil. Am ñoo xam ne amuñu beneen, am ñu taxaw jàkkaarloog buur yooyu xeex ñu rey rek, ñeneen ñi daal di dem daal di beru ngir daal di rëcc buur yooyu, daal di sos lii ñu sos nii. Suñ ko jëlee ña wax ne defuñu ko lu dul ngir wër yërmande borom bi wala ngërëmu borom bi, su boobaa dañuy wax ne kon seen yéene mooy bidaa goog sos yéene gu rafet lañ ci am, comme ñi nga xam ne yéen seen bidaa yi yëpp ñu bari am nañ yéene yu rafet, ñuy gàmmoo ñuy nangam nangam, yéene yu rafet lañ ci am, waaye nekkul bidaa taxul bidaa ga baax. Imma ñu ne ñoom lañ ci la leen Yàlla subhaanahu wa ta'aala digal moom mooy ñu daal di wut ngërmande Yàlla, te ngërmande Yàlla digal ñu wut ko nag ñoom sàmmonte wu ñu ngërëm ñu loolu noonu, moo tax ñu daal dem nekk defee la ñuy def wala ñu sos la ñu dem def seen mbir yoo xam ne Yàlla wàccewu ko. Bu ci mënti am rek amut fii luy gërëm bidaa bi da bidaa bu baax la ci aaya bi. Moo tax kii ne Ibn Kathir daal ne fii ni Yàlla sunu boroom da leen a ŋàññe ñaari yoon. Ŋàññ gi mu leen ŋàññ mooy lan? Mooy lañu sos sàmmonte wu jóg moom. Naam, mu ne ahaduhuma fil ibtidaai fi diin, mooy la leen njëkk a ŋàññe mooy sos gi ñu sos ci diine, maa lam ya'mur bihi llah, loo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala digal leen ko. Ñaareel bi fi adami qiyaamihim bima iltazamuuhu. Te soo gisee ñiy sos bidaa lépp la ñuy wax sana moo tax ñu koy def, da ngay gis ne duñ ko sàmm nañ ko war a sàmmee. Seen màggaleeg seen gàmm yu ñuy wax yëpp dan la dañuy sàmm pour fàttaliku dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yéen bu rafet la pour ñu jàngal nit ñi histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen gàmm yi su ñëwee, seen màggal su ñëwee, dinañ def lépp bam di jàngal nit ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaxase ngóor jigéen, wa ma ra'aw haqqa ri'ayatiha, duñ ko mës a sàmm nañ ko war a defee. Ñi nga xam ne ñoo ko sos ñoom lay tam mën a tàmbale ñoom, ñooñu sax mën nañ tam yéene bu rafet defee ko ñoom dañ ko doon war a na nga xamee ne sax moo leen taxoon jug. Mooy mën na nekk ñoo xam ne ba ñuy gàmm ñoo xam ne lañ jàngale wax Yonent sallam, ànd ak ne sos gañu sos moom day doon bidaa goo xam ne baaxul. Seen yéene rafet, seen ñuy wàcc ci ngërmaan Yàlla seen borom. Su ay nit ñëwee ci ginnaaw duñu sàmmante loolu sax, moom moo xew ñoom seen bidaa yi def lépp mu nekk ñaari ŋàññ. Mooy wàcc gañu wàcc leen leen sharia digal ak li nga xam ne mooy Ñàkk sàmmonteel la nga xam ne moom taxoon ñu koy def, moom mooy wut ci ngërmande Yàlla sunu borom. Moo tax Ibnu Kathir fii de ñoom Yàlla sunu borom fii da leen ŋàññ ñaari ŋàññ. Mooy ba ci jiitu mooy li nga xam ne dañ koo jël daal di koy sos ci diina Yàlla ji, ak ñàkk a sàmmonteel ga ñu sàmmonteel la nga xamoon moo waroon a tax, moo taxoon ñoom ñu daal di jikki wala ñu amoon yéene daal di def lii ñu def. Mooy da dañoo bëggoon a sori buur yooyu ngir daal di nekk ca la Isa nekkoon, nekk ci seen diine. Far ñoom ñu mujj nag ba sax la nga xam ne moom la Isa nekkoon. Kon la taxoon ñu dawoon ñoom daal di beru nit ñi mooy mucc ci taxrif ga ñu taxrif seen diine. Ñu mujj far seen beru googu noonu yóbbee leen ci ñoom taxrif diine ji ba nekk ci leneen nekku diine ji Isa Ibnu Maryam nekkee. Ane fii nii lan moo saxal fii nii ne lii bidaa gu rafet la woon? Ñetteelu jaxas gi, su fekkoon ne lii nii ñoom char ma seen char la, mooy ne sos ñoom ci bidaa dafa bokk seen sharia. Su fekkoon ne lii nga xam ne mooy sos bidaa daa bokk ci seen sharia, amul lu sax ci loolu, maanaam sos bidaa gi Yàlla daf ko ngañ. Mais su fekkoon ne sax dafa bokk ci seen sharia, fekkoon daa bokk ci seen sharia, la nga xam ne moom mooy doon xool ndax lislaam nasaxal na ko, mooy xool ci sharia lu nasaxal bidaa wala lu ko saxal, waaye du xool ndax rahbaani gi am lu ko saxal lu ko nasaxal. Ndax tey sa tegtal la nekkul jëmmi rahbaani gi moo tax a jóg. Li la tax a jóg mooy sa waju istidlaal mooy ne ñoom dañoo sos dara ci diine. Kon la ñuy xool ndax léegi lislaam ndax saxal na sos dara ci diine. Su boobaa ki nga jàkkaarloo li indi xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kullu bidaatin dalaala. Soo nekk kullu googu nekk lu général, mu nekk istidlaal fi mahalli niza. Kon mënoo indi loolu fekkoon ne waa ji daf laa nangul de kon sax na bidaa gii nii bidaa gu rafet la, ñoom seen diine xamoon nañ ko. Moom yéen a ngi waxtaan ci benn masala, moom nee na la bépp bidaa ci diine, yéen dafa saxal ne bépp bidaa ci diine lislaam luñ dàq la. Kon su boobaa moom su fekkoon ne saxal na ne sax bidaa gii ngay wax Yàlla dafa koo saxalal ne ñoom dañ ko doon jaamu Yàlla, Yàlla moo leen ko digal, wala dañ ko xiyaase ci lu leen Yàlla subhaanahu wa ta'aala digal, wala Yàlla da ñoom dañ ko def pare Yàlla gërëm ko. Naam, ñoom dañ ko def pare Yàlla gërëmal leen mbir ma. Waaw, léegi ko soo jàkkaarloo ak moom lu mu lay wax? Waaw, boobu moom lislaam na saxal na ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu rad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu bid'atin dalala. Nooy def? Danga naan ko non, bidaa gis fekkee ne am na as diine du nekk loo xam ne dañ koy dàq. Su boobaa nga delluwaat ci aaya ba, ne la aaya bi moom ñoom la ñu def, Yàlla xam na ne xamal na ne ñoom amuñu aslam, amuñu cosaan seen diine, ndax Yàlla ne Yàlla digul leen ko. Kon su boobaa da ngay imma da ngay nangu ne ñoom bidaa goog nga xam ne ci la ñu tàbbi, bidaa goo xam ne amul ast ci diine. Su boobaa nga daat ne kon bépp bidaa goo xam ne ki def na ko ci diine Yàlla ji rek day dagan. Booba da ngay weddi seen bopp, ndax loolu léegi kon bidaa sëy amam du am. Kon dañ naan bépp bidaa xasana la. Kon wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kullu bidaa dalaala googu mu kullu gi mu nekk mu baqi ala umumihi ñu maxsuus ak amatul sens. Soo fekkee ne mooy qiyaas bi mooy ñoom la ñu def nasara ay moom amuñu as seen diine. Kon soo ko tegtaloo rek mooy kon da nga naan léegi li nga xam ne mooy charia qablana mooy ñoom lépp luñ sosaan ci diine baax na. Kon su boobaa su ñëwee ci sunu lislaam la nga mën a wax ne ñi mooy kon bidaa boo baax mooy lan? Mooy bidaa baax rek, moom bidaa bon amut, bidaa say moom mu am. Su boobaa kullu bidaatin dalaala moom googu moom Yonent bi sallam daa wax loo xam ne waxuwut, ndax kullu googu moom mënatu la. Kon dañ naan kay dafa am xadis, dafa am taxrif, ndax kon dafa war wax ne kullu bidaatin xasana mujj gi mooy mbir mooy doon mbir mi. Kon sax wax ne am na exception ba nga bi ngeen bëggoon indi ne am na bidaa gu rafet, mooy bidaa xam ne am na cosaan ci diine, nga xam ne mën nañ ko am na fu asla ba mi ngi ci diine ji, loolu mënatoo leen koo saxal. Tayib, maa nga saxal ne naam waa bidaa gi moom bidaa gu rafet la, ñoom dañoo am cosaan diine la, c'est dafa am fu ñu ko jëlee seen diine, lu amu foo ko saxale, nekkul ci texte bi, loolu laa koy inventé kese. Ba li feeñ mooy dañoo amul cosaan seen diine. Kon mu des ne ñoom bidaa gi ñu def nii su fekkoon ne bidaa la sax nag far, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kullu bidaatin dalaala. Mu delluwaat ci nisaa bi ngeen amoon, ndax bidaa googu noonu dafay léegi dafay jël bépp bidaa wala am lu ciy dugg lu ciy génn. Su boobaa texte bi moom mu ta doon sa texte, moom texte bi moom amatul lu muy def fii, da ngay wuti leneen. Intabe li nga xam ne nag mooy atte mbir mi, Ne ñoom lii ñu def nii te sos ko te jëluñu ko seen yenent, Yàlla sunu borom daf koo ŋaññ. Mooy xadis bu leer boo xam ne Buxaari génn ko Muslim, lafz yi may tudd mi ngi ci Sahih Muslim, ci xadis bu leer nañ, ci xadisu Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, nee na: ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kaana lahu min ummatihi xawaariyuun wa asxaab ya'xuduuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi thumma innaha taxlufu min ba'dihim xuluufun yaquluuna maa laa yaf'aluun wa yaf'aluuna maa laa yu'maruun. Yonent bi salaam nee na amul benn yonent bu ma jiitu ci yonent yi lu dot ne dina am ci ñoo xam ne ñu ànd ak moom di ko dimbali, di ko sotle, ak ay àndandoo yoo xam ne dañuy jël ci sunnaam di topp lam leen di digal. Mu ne ñooñu sunu demee dina am ñu leen wuutu. Ñoom nan lañ mel? Mooy ay nit lañ ñoo xam ne la ñuy wax duñ ko def. Waaye déglu leen baax, mu ne la ñuy def dees leen ko digal. Fii nii dafa sax ci aaya bi ne ñoom leen la ñuy def Yàlla digal leen ko. Sana Yàlla nee na digalu leen ko, bindu ko ci ñoom. Ñoom dañoo warlu seen bopp loo xam ne Yàlla warlu ko ca ñoom. Yàlla waxaat yéen bi wax na fii ne ñoom kon yeneen saam décrit na ñoo yeneen yi saa bu fi jógee dina am ñoo seen ginnaaw loo xam ne nii la ñuy def, ndax loolu lu baax la, lu yonent bi digle la, wala bokk loo xam ne sharia dañ ko digle. Ñoom ñëpp loo xam ne loolu nekkuloon sharia bu ñu war a def, la ñu war a def, wala bokk nekkuloon sharia bu Yàlla daal di nangu, doon ñoom ñu koy def, moo la jël salaam teg. Mu ne fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisaani fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbi fa huwa mu'min, wa laysa waraa dhalika min al imaani habbatu xardal. Mu ne képp koo xam ne da nga jàmbaarloog ñoom ci sa loxo, kooku jullit nga, yow am nga li nga xam ne mooy ngëmug Yàlla gu mat. Koo xam ne da nga xeex ak ñoom ci sa làmmiñ, am nga ngëm Yàlla gu mat. Waaye koo xam ne da nga xeex ak ñoom ci sa xol, am nga ngëm Yàlla gu mat. Waaye ginnaaw loolu nag moom toq gëm Yàlla desu. Déglu fii baax, nee na yeneen yi à chaque fois suñ dem am na ñëw seen ginnaaw ñuy def luñ leen diglewut. Fii nii aaya bi nga indi, Yàlla sunu borom xamal ne ñoom la ñu def digaluñu leen ko. Kon la ñu def digaluñu leen ko. Fii nii al xadis bi xamal nañ ne noonu la mooy sunna Yàlla sax ci kaw suuf ak yeneen yi ak ñeneen topp ak ñëw seen ginnaaw. Ñëw seen ginnaaw moom sos la ñuy def. Yéen sallam daañu xamal fii mu nga wax ne ko ndax xadis bi day wax ne ñëpp ñëw seen ginnaaw dañuy sos, déedéet, ndaxte xadis ba mu waxee ne ku jàmbaar ak ñoom am nga ngëm Yàlla, mooy wan ne kon mooy foofu la saxalee ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu sos, ñoom dañuy taxaw di jàmbaar la, ñoom ñooy sos. Mais fii nii li ñuy yitteel mooy kon nekkete sos ci diine Yàlla ji ca charu man qablana Yàlla daf koo ŋàññoon. Indi lu bees def lu la yonent digalul, dañ koo ŋàññoon ca charu man qablana. Ndax ñoom rahbaane yi giir d'accord nga ne ñoom yonent digalul ñu ko, ñoom ñoo ko sos la Yàlla wax. Su fekkee yonent moo leen ko digal mooy Isa, ba su boobaa loolu kenn sosuñu ko, Yàlla moo leen ko digal. Kon sax ne ñoom ñoo ko sos seen bopp, ibtada'uha, ñoom ñoo ko sos, ñoo ko fent. Tayib, kon ça veut dire amuñu ci digal. Yàlla daal di delli ne loolu ñu fent noonu, mun nga nekk foofu su fekkoon Yàlla waxul ma katabtaha alayhim, mun nga nekk fa naan waaw bi daa rafet la nangam na, Yàlla xamal ne amul as cosaan, Yàlla moom digul leen ko. Tayib, Yàlla daañuy xamal ne yonent bi xamal nañu ne kon ña nga xam ñoo jiitu woon ñoom it am nañu meloon noonu, te ñooñu dana war a jàkkaarloo ñu xeex ak ñoom. Mooy wane inkaar seen munkar, ko jaxaat reyante nangam, mais inkaar seen ku ko mën a dindi ci loxo mooy sultaan, ku ko mën a dindi ci làmmiñ mooy borom xam-xam, koo xam ne amoo pouvoir pour dindi ko ci loxo, amoo pouvoir pour leeral ko xam-xam, waaye li gën a ndaw mooy naqar la ko sa xol. Xadis bi la chek dafa leer kon ne ñoom charu man qablana moom da caa bokkoon ku sos dara ci diine, nit ñi dañoo war a jàmbaarloo yow. Su fekkee ne ku am pouvoir na bu dindi ko ci loxo am, fekkee ku am làmmiñam am xam-xam bu leeral ko ne Lii bidaa la. Kon loolu mu doon shar'u man qablana. Kon si da ngay xamee ne jaxas nga njëkk a jaxase mun a indi lii yëpp, mooy da ngaa jàppoon ne yow kon lu sax ne ñoom daan nañ ko def rek dafay sax ne loolu shar'u man qablana la. Yéen sax saxal ne nañ kon ñañu weesu ñoom daan nañ bokk na seen yoon mooy sos ci diine ji. Loolu la ñu Yàlla nettal ci alquran ne ñoom bokkoon lañu sos mooy rahbaniya. Loolu ñu sos noonu, naam, yow nanga ca la taxoon nga tegtaloo ci mooy wan ne kon bidaa mën nañ koo sos ci mbir, ndax ñoom ña jiitu dañ doon sos. Yàlla xamal ñu ne kon ñoom sos goog ñu doon sos, donte sax la taxoon ñu defoon ko sàmmuñu ko, waaye yéen daal dellu ñu xamal nañu ne ñoom na lañ doon sos daa doon loo xam ne képp ku ko gis danga ko war a ŋàññ. Kon foofu na amatut lay ci shar'u man qablana. Li tax amatul lay shar'u man qablana mooy awalan dafa sax ne kon loolu sos goog ñu doon sos moom bokkuloon li Yàlla subhaanahu wa ta'aala digal, te shar'u man qablana mooy leneen Yàlla digal jaare ko seen yenent. Ñaareel mbir bi mooy su fekkoon ne ñoom loolu da bokkoon ci seen sharia, am nañ ci alquran bala am nañ ci sunna lu ñu leeral ne loolu lislam da koo dàq, mooy kullu bid'atin dalaala. Waaye foofu dañ ca eggut sax nag, da dafa leer nañ ñu ne ñoom loolu bokkuloon seen sharia, bal Yàlla dafa xam ne ñoom loolu ñu doon def Yàlla daf koo ŋàññoon ci seen sharia far nag. Kon Yonent bi sallam la nekkoon shar'u man qablana mooy kullu bid'atin dalaala. Yonent bi moo ko wax, mooy ay nit la ñoom dañuy yaquluuna maa la yaf'aluun wa yaf'aluuna maa la yu'maruun. Dañuy jëf de, waaye dañuy jëf kenn da leen koo digalul ñu jëf ko. Nekk ñoom duñ jëf de, mais dañuy jëf loo xam ne digaluñu leen ko. Yàlla seen solo xamal nañ ne loolu nag moom képp ku gis loolu mooy ca jamono jooju ak ca jamono ji benn qaayida la, mooy xeex ak ñoom, jàmbaar ak ñoom. Loolu mooy lan? Kullu bidaatin dalaala. Kon kullu bidaatin dalaala moom mooy shar'u man qablana. Sunu sharia daal di ñëw daal di koy confirmer ci nga xamee ne kon sos ci diina Yàlla ji wàcc ba indi lu bees di ko jaamoo Yàlla te jëloo ko ci yonent yi. Te daa mel ni moom léegi sax ñoom soo gisee moom ni mu indee texte bi nga gis ne kon ñoom bidaa gën naa yaatu, ñoom bidaa xasan lu ñu asu ñoom cosaan ñoom mooy loo xam ne rek nit ki rafet na ko rek indi ko, amul cosaan diine, parce que ñoom lii ñii lii ñu indi nii amuñ cosaan ci diine, seen diine yéen Yàlla son daal moo wax ci lu leer nañ. Waaye bu mu ci mënti doon am na cosaan sax ci diine, waaye defin ba baaxut, amul cosaan ci diine min baab awla tey dugg ci kullu bidaatin dalaala. Kon fii nii amul qaayida, amul jegewut fenn ci qaayida shar'u man qablana, amul fu mu jegee di leeral lenn ci bidaa leen mooy bidaa xasana. Am na tudd na ko ci ar-ruhbaniya, ne mooy ñetti mbir yi la: siyaaxa fil ard, xam ne mooy bañ a takk soxna, daal di beru. Loolu yëpp rek pour zuxruful qawl la, pour rafetal. Ndax jaxasekat yi, ndaxekat yi dañuy indee mbir yoo xam ne li ko tax rek mooy jéem a gëmloo nit ñi yoo xam-xam. Waaye lii mu indi loolu yëpp amut solo ci li mu bëggoon saxal, mooy rahbaaniya nangam nangam, parce que li mu bëggoon saxal moom yoon la, mooy lan? Mooy yoon bi mooy shar'u man qablana sax na fa bidaa gu rafet ne mun nañ ko def seen diine. Kon sunu diine moom bidaa gu rafet dafay baax ba ñu am lu koy na saxal ne bidaa gu rafet baaxut. Loolu mooy yoonu xam-xam moom lu mu bëggoon saxal. Mais problème rahbaaniya sax na wala saxut. Kon lu mu indi ci waxi Abu Saïd al-Xudri: yushiku an yakuna xayra maali muslim ghanamun yattabi biha sha'afa al-jibal wa mawaqi al-qatar yafirru bi diini min fitan, amul solo ci lim bëggoon indi, amul ci benn njëriñ. Ànd ak ne xadis boobu noonu jege wut di wax ne loolu rahbaaniya la. Ñii Yonent bi sallam dafay xamle ne dina ñëw jamono yoo xam ne fitna lay bari. Fitan yi fi muy tasaaroo di fa bari mooy ci mudun yi, xëccoo buur, rayante, xëccoo alal. Mu xam ne kon li gën ci nit ki mooy mu dem, mooy mu nekk koo xam ne ab sàmmkat lay doon, nekk ca àll ba, ne ko ci ay montagne ak ne door jaxasoog nit ñi. Déedéet, mun na jaxasoog nit ñi, waaye fi muy jaxasoog nit ñi mooy ci boobaa di nga xam dañuy sàmm seeni àll, seeni nag ak seeni xar, nekk ñu foofu di xëccoo nguur ak xëccoo nangam, xëccoo nangam pour dawala diineem, ndax fitna yële ne fitan yéene dafay mën naa yóbbu seen diine. Ana foofu ak rahbaniya. Thaniyan, loolu mu indi dafa doon lay ci kawam.
Mooy ba mu tuddee rahbaaniya googu noonu daal di xam le ne kon bokkoon na ca li nga xam ne mooy bañ a takk soxna, dafay firndeel xadiis Yonent salaam bi ñetti ñëw salaasa yooyu nga xam ne ñoo ñëw nafar yoo xam ne ñoo ñëw daal di laaj ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam, ñoom nañuy Yonent bi jaamu Yàlla ba kenn ci ñoom bokk la mu wax la atazawwaju nisa. Su fekkoon ne loolu moo dekkoon shar'an lana, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mer ci kooku bay xonk bay naan ma baala qawmun xatta yaquluna kada wa kada, aw ma baala qawmun xatta yaquluna kada wa kada. Su fekkoon ne kon loolu mu nekkoon charu man qablana, yéen su ne ma baala qawmun xatta yaquluna kada wa kada, ñoom nañ tontu daan ne ko hada charu man qablana. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu li tax mu mer mooy loola musa doon charu lana, xatta ba ñooñu xamaguñ sax na li ngeen da koo tere, dafa doon aslan lu islam bëggut. Moo tax mu ne te ñu dañ koo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne salaam ñëw ne lan moo leen dal ba ngeen wax nangam, mu rek ca moo tax mu fi mu ne hada sunnati fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Dégg lu baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkoon ne loolu shar'un lana, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwee ñooñu def loolu daan la xamal ne ah loolu de ñoom lañ ko doon def, waaye léegi nag li Yàlla digle woon na ko, waaye léegi daf koo tere, ñun noonu nasaxal nañ ko. Waaye tax mu mer ba xonk ñëw jaral ko mu taxaw woo nit ñi di leen xamal lan mooy yoonam. Loolu musa doon shar'un lana, musa doon charu ñi jiitu amul bu ci du sa doon bañ a sëy ak soxna, loolu ñoom ñoo ko sos, moo tax bokku leen charu ko man qablana. Benn nit ñi bañ a jaxasoo ak ñoom musa doon sharia Isa, ñoom ñoo ko sos ba lislaam ñëw di ko nasaxal. Ndax musa doon Yàlla la muy nasaxal mooy la mu wàcce. Ma nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Foofu beneen njaxas moo fa nekk, mooy Yàlla la muy nasaxal mooy loo xam dafa sax ne mu xukmam la. Kon Yàlla naka lay ñëwee daal di wax ne rahbaani googu moom bindu ko ba pare nga bëgg a wëlbatewaat ñëwaat ne nit ñi Yàlla daf ko ñëw daal koy nasaxal. Lu muy nasaxal lu loo xam ne moom bindu ko, loo xam ne diglewu ko, loo xam ne ñoom ñoo ko sos, Yàlla di ko nasaxal. Yàlla la muy nasaxal mooy loo xam ne moo ko wàcce. Kon la doon sunu sharia mooy la doonoon Yàlla daal di wàccoon du mu doon sharia. Kullun ja'alna minhum shir'atan wa minhaja. Sharia googu noonu la Yàlla fa la jóge, ja'alna, Yàlla moo koy def, Yàlla moo leen defal sharia, moom mooy def sharia, pas ñoom ñu def sharia mu mujj doon sharia ba Yàlla di ko nasaxal. Afala taaqiluun. Donte kon rahbaani gi ngay leeral naan siyaaxal ak nangam nasaxal nañ ko, amuloon solo ci li nga bëgg a leeral, mais soo ko settantaloo bu baax, settantaloo bu baax sax dafay weddi yow li nga bëgg a saxal lépp, dara saxu ci. Na li lañ bëggoon indi ci li nga xam ne moom mooy njaxas yi nga xam ne waa ji tàbbi na ci, mooy ne kon ci aaya bi amul lu ci jege luy saxal bidaa xasana. Aaya bi waxut ne ñoom dañoo def bidaa xasana. Thaniyan waxut ne bidaa ko ñu def lislaam daf ko Yàlla daf ko gërëm. Thalithan waxul ne lu lislaam defoon mu doon sharia la ci ñoom, wala boog lu Yàlla defoon sharia ci ñoom la, bal la mu saxal mooy ne ñoom lu ñu sos la. Kon musta doon sharia man qablana. Su ñëwee ci lislaam ñëw ci sharia, dañuy gis ne la mu tudd yëpp aslan lislaam mosu koo def diine, moo xam rahbaniya, moo xam beru doo jaxasoog nit ñi, doo toog ak ñoom nekk ci mbir, moo xam di wër nekk ci zuhdu goo xam ne gu ëpp la, doo jaxasoog nit ñi di dem doo toog fenn, loolu musa mos koo def mu ne diine, loolu mu ne xas, mu ne xas bi nekk jaamu Yàlla, loolu musa mos koo doon mu ne diine jamais. Bal sharia ñu jiitu musuñu koo def diine. Kon mos sa doon sharia ñu jiitu, mos sa doon sunu sharia. Li des kon mooy lan? Mooy bidaa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la des, mooy nee nañu kullu bidaatin dalaala. Kon ba tey mbir bi day delluwaat fa nga xam ne moom lañu fa ngeen jugoon, fa ngeen doon daw. Bal Yàlla xamal Yonent bi xamal nañu ne bokk na ci li nga xam ne mooy ay melokaan yi ñëw ci ginnaaw Yonent yi te wuteeg ñu ànd ak ñoom, mooy dañuy def loo xam ne kenn digoo leen ko, mooy li nga xam ne ci la nasara tabbi woon, te moom lañu Yàlla subhanahu wa taala nettali foofu ci ñoo ngi mën a fi waxtaan bi ba insha Allah. Barakallahu fikum.